Xeetu fas yu différence yoom yaa ngi koy liggéey, mais ñu njëkk ci fas yi nga xamante ni mooy dox ci wàllum nopp, boole góor ak jigéen ñu bëggante tappaloo.
Dégg ki may dégg foo mën a nekk ci kaw suuf laa, moo xam Europe la, moo xam France la, moo xam Sénégal la, moo xam ci réew yëpp la, foo mën a nekk laa wax, moo États-Unis fépp. Nga dégg ma, sa soxna wala ginnaaw, wala sa borom kër wala ginnaaw, wala ngay bëgganteeg ab tubaab te yàgg cee ñaan te gisoo ci résultat, yor naa fas ko 12 fas la. Dégg at mi ñaata weer la?
12 mois la.
12 fas laa ko def. Billaahi wallaahi, bu ma ko def fi ma ko def lay sotti ci kàttanu Yàlla. Waaye nag ku Yàlla nutu dimbali laa wax, kooku laa soxla man. Ki Yàlla ndara dimbali laa, ki Yàlla nutu dimbali nag kooku même bu ñëwee ci man tamit aajo nutu faju. Ki Yàlla ndara naka Yàlla fa tax mu woo ma. Fas ji képp ku ma ko def, gis nga lii bu ma ko defee ñaari xaj ñu toppante, bu ma ko defee ñaari mbaam ñu toppante, bu ma ko defee ñaari fas ñu toppante, bu ma ko defee ñaari xar ñu toppante, waxuma laa nit ak nit. Ki may dégg nag te yaakaar li ma yor nii ay caaxaan na ma woo téléphone. Fi ma ko defee fi lay sotti, waaye nag du ma ci neexal ku Yàlla bind nag. Waaye nag ku Yàlla ndara dimbali te am.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ki ñu jàkkaarloon mooy Aziz Cissé, manageru Ndiago énergie, waaye manageru roi des arènes, manageru ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Tey nag ñu xëy fekk ko mu jël wàllam ci nar wi, taf R4 am. Tey waa Parcelles gi yëpp dañoo yeewoo taf seen R4, macha Allah. Loolu nag mooy wane ne làmbu jàmbaar la, jàmbaar mooy gañe jàmbaar, parce que Eumeu Sène kenn ku ne xam na ne gaynde la. Combat am ak Gris Bordeaux 6 mars 2011 nii la demee woon, Pikine gépp yeewu taf seen R4. Tey nag Parcelles yeewu nañ féete seen victoire, taf seen R4. Alaaji Ass Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay Modou Anta. Di nuyu waa Gaston Production bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa diaspora bi. Di nuyu ñu ci hôpitaux yi, di nuyu tamit ñi nga xamante ni si ñu caabi féete na leen ginnaaw. Di nuyu waa Parcelles bu baax a baax a baax, di nuyu waa Saloum, rawatina waa Nioro Maamu Ngër bi ma dëkk.
Ah, si loo ne?
Sant Yàlla, sant Yàlla, xanaa sant Yàlla, macha Allah.
Mais instant yaa ngi commencé leer de, looloo ma jaaxal.
Waaw, mais noonu la, noonu la, noonu la, xam nga làmb ji daa métti woon nag.
Fompal bi.
Waaw, coow li xam nga. Di ci sant Yàlla bu baax tamit daal ci ndam li ñu jóge nii ci
Ok, ci ndam li ngeen jógee, nu ngeen doon waaje combat bi?
Waaw, comme niñ ko doon waajee ci yeneen combat yi rek. Waaw, di vraiment di ci profité di ci remercier Modou Xarañ Lo bu baax a baax a baax.
Loolu ndaam siré.
Loolu ndaam sere kenn du moom. Parce que li ñu naan taaw jiitoo rek, boo jiitoo lépp bu baaxee lépp baax.
Walla ndeysaan, waaw, bu taaw baaxee lépp baax.
Donc foofu la taxawee. Di encourager, di remercier tamit vraiment Franc.
Waay.
Parce que tamit Yàlla du la may nekk nga nekk mbër, am doole, am succès, nangoo toppe.
Nangoo topp, waay waay.
Yombul, oyof. Mu nangoo topp magam. Kon loolu tamit c'est à saluer. Di ko wan ne ko juumul, te moom xam na ne juumul.
Ok.
Ma bëgg tamit xale yi nekk Parcelle ak ñi nekk feneen ñuy roy ci ñoom.
Waaw.
Ndax ku nekkul booy kenn rek doo am booy. Te daa nangoo nekk booyu Modou.
Wax nga dëgg de. Mooy tax ëllëg nga nekk nga mën a nekk patron.
Modou nangoo nekk booyu ñoom Xaadim Gadiaga ak ñoom Zos.
Waaw, moo ko andi lii Moodu.
Moo ko indil lii moo am nangu.
Oui.
Fàttaliku naa bu dem ba mu daan dajale ngemb yi di simmi daal di jox ay ñoom Moussa Dioum. Modou fi mu jaar ñoom sax jaaruñu fi. Li ma ne Franc kenn du ko pardonné parce que dafa ñëw fekk lépp pare.
Waaw waaw. Waay waay.
Modou am expérience, am doole, am kàttan, def ay preuve am. Naan ko fii ngay jaar, mu nangu faa jaar.
Wax nga dëgg de.
Kon loolu tamit c'est à saluer.
Ok, as combat bi mu taxawee nag coow li bëri woon na. Franc mi ngi doog am combat, musul am adversaire bu mel nii. Eumeu Sène moo ko dàq bëree. Détail yooyu nu ngeen ko doon déggee?
Ni ma ko doon déggee mooy ñun plus particulièrement man moom damaa mës a gëm mbër, sama mbër muy Franc. Parce que Franc ñi mu daan ñëpp nee naa la nañ leen di xool. Maa daan Poutine, maa daan Ndiaga Doole, maa daan Serigne Ndiaye, maa daan Tyson 2, maa daan Forza, maa daan Bombardier.
Bébé Saloum ngeer bu sap.
Waaw. Saa yu jëlee combat nag, saa yu jëlee combat rek ñu ne mi ngi soog am combat.
Géeñ bambulaan rën si jara deux. Waaw waaw.
Mais li ma wax daal du ma ci dañ.
Muy lan?
Ku bañ mu daan la bu ko jël,
Ku bañ mu daan la.
bul ko jël.
Yëg seegun foofu. Mais as combat bi open press bi, Franc bi mu ñëwee yéex naa dugg si parce que presque discours am defu ko. Loolu aussi tamit nan ngeen ci mën a def ba open press yi même bu mënul di yegg sax ñu koy def point de presse, parce que jour boobu day fekk supporters yi namm seen mbër, xam ci ban état de forme lañ nekk, amateurs yi bëgg a jàkkaarloog moom.
Donc xam nga tamit dafa naqaree organiser. Des fois booy ak fugg bi ñuy demee pour nga ñaan leen, moo tax man du may dem ay open press.
Waaw.
Parce que da ngay ñëw di wax duñ la déglu. Man muy Modou Lo, muy Franc, muy Zarko, muy yëpp su ma dem open press.
Waaw, day metti.
Day metti rek, naqaree organiser. Déjà mbër mi gaañu pour ñu may la nga wax ak moom wala nga yóbbu ko day compliqué.
Waaw.
Yow fekkee nga lépp.
Te yow xam nga te yàgg ngaa gis mbër bu gaañu Nga Aziz sa jàppale ko, waaw.
Voilà. Modou gaañu na fa, ñu yóbbu ko, ñu jàpp ko, yóbbu ko, dugal ko ci biir, faj ko, ñaw ko, def ñu ànd dem ñibbi.
Mais moom bi mu gaañoo dafa yàgg ci géew bi.
Dafa yàgg ci géew bi, médecin di xëccoog ñoom, booy di xëccoog ñun.
Te médecin moo yor kaaraange bi.
Waaw.
Parce que foofu bu saigné wala bu kiyee leneen ma.
Mi ngi sañe, mi ngi metti, mais tàngoor moo ko jàpp.
Waaw, du yëg loolu, waaw.
Mais ñun ñi nga xamante ni yàgg nañ Yàlla ba pare di wax ak médecin ñu indi ko, waa CNG naa indi ko, booy di bañ, loolu rafetlu wu ma ko.
Xamul conséquences yi. Waaw.
Ngeen la ñoom, bien vrai que bëgg nañ mbër mi, ànd nañ ak mbër mi, mais tamit nañ ñuy may di ñu jox lu ñu moom.
Waaw, xër nañ ci moom. Waaw.
Parce que ñun au moins tey yàgg nañu ànd ak mbër mu gaañu. Waa CNG ñu ngi ñuy wax, médecin yi ñu ngi ñuy wax, parce que du ñu wax ak supporter, ñun la ñuy waxal. Comme ñun tamit ñi nga xam ne ñooy responsable, nañu jox suñu gëdd di ñu may, suñu leen waxee ñu déglu ñu.
Waaw, yéen leen reconnaître.
Mais supporters yi ak ñenn ñi, bu ñu xasee ba ànd ak mbër bi biir ngeen amul loo leen wax lu ñu lay déglu, te loolu du ma ko rafetlu. Parce que dinañ topp mbër mi xër ba gaañ ko.
Waaw, te yow santé mbër mi ngay wër.
Te sant mbër mi la ñuy wër, parce que médecin yi la koy wax, ñoo ñu gën a xam fu mbër mi toll.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Ñaata mbër ñoo fi gaañ bu bëree ba pare daw jubali ci médecin?
Ok.
Lan moo tax ñu indi fa médecin yi? Tey médecin yi bu ñu tardé, bu ñu ñëwee duñ siffler làmb ji, ñoom sécurité bi ñoo yem.
Ok. Waaw.
Kon ñooñu tamit nañ leen jox li ñu moom.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg.
Mais man may ànd ak mbër mi rek, lu gars yi wax nga bañ.
Nga ne déedéet.
Parce que maa bëgg mbër mi, maa xën mbër mi, wala maa ànd ak mbër mi. Dañuy delloo ci suñuy xel, di ànd ak sago.
Ok. Ok. Am na solo. Bala ñoo ñëw ci bëre bi, dañuy ñëw ci gaañu gaañu boobu. Moom fan la mujjee? Dafa dem ci visère CNG yi la dugg wala fan lañ ko mujj faje?
Waaw, après dañ dugg CNG, ma insisté ci Modou, ne ko Modou, comme yow tamit yaay déggal nañ la, jàppal Franc nga dugal ko ci biir, dugal ko ci biir, ñu dugal ko.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Si la Modou ñëw pousse leen, ñaan leen, forcé leen, ñu dugal ko.
Ok.
Ñu ñëw, gars yi man ñetti médecin ñëw ko tim def premier soin yi. Dañ ko bëggoon ñëw foofu comme bu Modou sax, mais après ñu ne noonu nañ dem hôpital. Même waa am sapeur yi dañoo ñëw andi seen ambulance, ñu ne dañ ko war a évacuer. Après Franc ne non non, nañ ko bàyyi mu dem tekki ngemba, mais après bi ñu ko waxee conséquences yi, dugg na ci ambulance bi ñu yóbbu ko.
Si. Si. Parce que moom gisul ne maanaam gaañu gaañu beeg yaram bu tàng bi doon sport de combat la, mais avant tout santé bi moo ëpp solo te médecin yi loolu la ñuy wax quoi.
Santé bi, santé bi, santé bi.
Ok. Ok, léegi ñu yóbbu ko fan?
Yóbbu ko, yóbbu nañ ko principal, faj ko, ñoo ko defal ko yëpp.
Ok. Ok. Ok.
Après mu fekk ci guddi gi ñu dajewaat dalal jàmm, parce que am na suñu booy yu ñu fa gaañ, booy yu ñu fa gaañ, booy ñoo leen agressé si yoon bi, songu leen.
Ok. Boo yul fa lu leen gaañ?
Am na booy buñ ci dóor brique ci bopp el fa dem fa lañ nekk ba minuit passé, man ak ñoom Franc, ñoom Mor Diouf.
Allahu akbar. Looy wax ni ci fan lañ leen dóore biri?
Booy ci rond-point bi nee bi ñuy génn noonu rek ci côté armée bi.
Canada.
Waaw, non non, waaw, avant nga yegg ci rond-point bi juste.
Xelcom Baas. En rond-point arène nationale boo jógee Xelcom Baas.
Waaw, juste, waaw, fa la leen booy cambriolé songu leen. Waaw, foofu tamit man wax naa ko réunion de sécurité, parce que biñ ne réunion de sécurité bi, dañ ne woon chaque jour waa Parcelle côté Canada la ñuy toogee, bu ñuy bëreeg waa Pikine, waa Pikine nee la ñuy toogee côté tribune bi.
Ok. Waaw.
Mais comme Franc tamit saa yu jaar Parcelle Pikine buy ñëw, waa Guédiawaye dañ koy kon di def nag su dul noonu.
Tribunal Pikine. Problème day am. Moo tax mu jaar Cambérène.
Force reste à la loi.
Waaw.
Ñoom ñoo jël décision ne bi yoon dañ koy l'envers. Franc ne la lay jaari jee Canada, duggee porte bee, du dugg fii waa Pikine daan toog, Eumeu Sène demee nee.
Cambérène. Ok.
May leen tamit beneen, ñu ngi daw Géejawaay, mais Pikine tamit mën naa gën a pur, ndax Franc ak Pikine yàgg na am ay tiraillement ak yooyu, saa yu fa ñëwee dafa doon am jafe-jafe.
Waaw, waaw.
Te deuxièmement tamit waa Pikine la ñuy dajal.
Waaw.
Kon bu ñu bëree ba pare bëreeg waa Pikine, incident yooyu am fa, ñu war a jaaraat biir Pikine, lu nekk mën na am. Donc waxoon nañu tamit dinañu ko gérer, mais booy yéem am nañ fa ay jafe-jafe yu métti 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 métti.
Ok, mais kan nga xalaat ne moo def loolu? Parce que tamit nit mën na koo def dëkk Pikine, nit mën na koo def bañ a dëkk Pikine. Kan nga lan nga xalaat ne loolu?
Non, mais xam nga man tamit exact fekkuma fa.
Waaw.
Mais ñun après ñu ngi toppoon seen ginnaaw, fekk ñoom Ibou Fall di histoire ñaan lan la lan la.
Boobu ana auto police toppul ci Franc.
Oto police ma fa woon.
Ok.
Non, ñoom Franc lañ évacué mu dem. Parce que gars yi dañ foog rek Franc mu ngi ci oto bi, nekk Franc ambulance bi jàllale na ko.
Mu dem. Ok.
Léegi booy nekkoon ci L200 bi, ñoom la gars yi attaqué, ñoom lañ song.
Ñoom la ñu song foofu.
Benn booy blessé.
Mbaa benn booy kiiyu ci rek.
Man sama rakk yi moo ñëwee moo ne am na benn booy bu ñu dóor brique grand kooku, waaw, est-ce que kooku du dee?
La ilaha illallah.
Ma ne ko dee, waaw.
Waliyaasu billahi.
Ci guddi gi nag la ma kii woo Mor Diouf, dama Franc mu ngi ñëw, nee nañ daje dalal jàmm seeti booy bi quoi. Après ci laa taal sama oto ànd ak Mor Diouf ñu dem fekk leen fa.
Ok, léegi as bu ñëwee ci bëre bi, combat bi, bëre bi, facilité bëre bi ni mu yombe nag, xalaatan nga lool noonu?
Waaw, mais man dama ko wax avant combat bi,
La waxan avant combat bi.
maa mën, maa ëpp doole, su gaawee bëgg naa, bu yéexee bëgg naa, bu xeexee bëgg naa, bu bëree bëgg naa.
Waaw. Hein?
Loolu nga waxoon.
Waaw.
Mais ñoom ñaar bi ñu bëree combat bi xaw a yàgg, amoo ci benn doute, Eumeu Sène dem saako yi, Franc di arrière naa koy ñëwal ci géew bi, jaaxle woo?
Non, jaaxlewuma parce que tamit Franc man xam naa ne li mu la wax da koy def, surtout rawatina woon combat bi. Bu arbitre sifflé damay dagg jéngi yi dox ci kawam.
Ok.
Te defe naa loolu la def.
Waaw.
Mais certes tamit xaw na bëri bu waroon bëggoon na ko wan parce que mu doon wax mënul bëre. Mënul bëre la ko doon wax.
Waaw.
Franc nag xamoon naa ne tey làmb da ko doon jeexal ci bëre.
Ok, mais xeex bi ñu jot a weccoo ay coups aussi tamit foofu. Loo ci noo ko gisee?
Non, parce que xam dañ ne woon kanamu jànq lañ yor, mosuñ jël coup.
Waaw, seen bët tojagul, seen R4 oppi koogul.
Waaw, léegi toj nañ ko.
Waaw.
Ñun ñi ci lekk 10 %, ñun ñëpp tojaale nañ si.
Waaw, yéen de xëy ngeen laalaale.
Waaw, mais noonu la.
Kon nag kon xam ngeen ne ki ngeen doon bëree der la.
Fadam wax na ko. Non, champion incontestable ko loolu, on n'en disconvient même pas.
Mbër bu baax da.
Eumeu Sène kese. Surtout xam nga Samba Xoyaan bi ndaanaan la. Dafa def na fi lu fi ne.
Waaw, wallaay dëgg la.
Dafa def lu ne fàng. Mais tamit il faut waa Pikine lu leen di gën a rey.
Muy lan?
Dañoo nangul waa Parcelles.
Ah, nangulul leen.
Déedéet.
Lu tax nangulul leen pourtant ñoom?
Moo ma jaaxal parce que tey dañu ànd ngeen ànd ak ñoom, Modou Lo du mbër. Du mbër, mënul doon roi des arènes, bu tur rëyu ba mu jeexal leen doon roi des arènes.
Mais est-ce que loolu déstabiliser rek?
Tey boo waxee ñu ne la Franc du mbër, mënul bëre, nanguluñu Franc. Dégg seen commentaire mun nanguluñu Franc bañ jeex. Jot na nag ñu nangul leen si li ma yàq.
Ah, Pikine daa jeex.
Ah, ku fa des?
Franc kay jeexalut Pikine. Ah, ku fa des yow xam nga.
Ku fa des?
Ah, may sa xarit mi si job.
Ah, na ñëw de, ku ne xaj nga sa wàll yi ci nar bi.
Ah, ñoom ñëpp xaj nañ ci.
Ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci.
Ah, Pokola de dégg naa benn vocal mu mer lool ne garaawut maa ngi fi, prince a ngi fi. Xam naa loolu moom 2000 nangam la.
Yàlla baax na la ma dee du dara raison.
Ok, am na solo. Léegi as 15 combats 15 victoire, man de yàgguma seetaan làmb, loolu moom maa ngi koy doog a dégg ci làmb, macha allah. Léegi fan nga jëm?
Man ku ma làmb booleel rek.
Waaw. Ah non, bul yàq carte gi nag boobu.
Man non, làmb laa fi nekkal.
Waaw.
Damay bëre.
Waaw.
Promoteur boo xamante ni si bëgg na sama combat, andi ma adversaire bu baax. Bu ñëwee rek ñu waxaale jubóo. Xam nga combat bu la neexee nga laaj leen. Amul benn promoteur Aziz ak may dégg, Mansour ak may dégg, keneen ak keneen ak may dégg. Combat Franc, combat Modou Lo mës ta yàqoo ci ay cachet, ay détails ak ay la. Non, non, parce que bëri da leen a ñor te dafa nekk ci ñoom. Li ma la wax kañ ba ci Pape Abdou Fall yépp laaj leen, ñi tëgg Modou Lo, ñi tëgg Franc ñëpp, combat du yàqoo si ñoom. Ñoo gën a neex a waxaaleel combat.
Ok, léegi Lac de Guiers nag mbër de daana gu ko ba toog ci kawam.
Wax dëgg yàlla, su ma ko jàppee daan su taxawee ma toog ci kaw def ko li ko nit mës ta def.
Ah, kan?
Lac de Guiers
Ah, ñamante naag Modou de ñaari yoon, Eumeu Sène ñetti yoon.
lu mu ci jële ba mu jëmante moom mu ñamante Modou.
Ah, mais lu ci amit. Mais tamit daan toog ci kaw amul de.
Waaw, mais lu mu ci jëlee rek.
Ah, defet de am na waaye daan toog ci kaw amul.
Waaw, jeex na. Leen laa la wax de te duma dañ di ko wax.
Muy lan? Muy.
Modou de saale xiina bee bari, mais Franc ko gën a soxor fuuf.
Waaw, Modou de daa yiw.
Te waxoon naa leen ko.
Franc mën naa daan Lac de Guiers ba toog ci kawam.
Barki Seydina Muhammad.
Ah, as wóolu nga Franc de. Lac de Guiers laa de, Lac de Guiers de laa wax de jatoo.
Su ma ko jàppee rek ñu xeeb ko waxati accam.
Les sponsors de Waalo.
Su ma ko jàppee
Bërekat yëpp réussir ñu ci moom de. Du Ada Fass, du Boy Niang, du Siteu, du Tapha Tine, du Modou Lo.
man waaye ñooñu nga may boole. Ñooñu nag waaye yow dama ne su ma ko jàppee ñu génn ci moom.
Waaw. Boo nee ko ciix mu jeex.
Xam nga ne ku ma ci taxalal nga xool foo tëdd. Su ma ne tëddal fii nga tëdd fii.
Mi-temps doo am mi-temps.
Waaw, kan laa ci mitaa? Damaa mës a bëri mitaa.
Yaag Lac de Guiers kay laa wax. Déedéet.
Moo tax may la du ma ñoom duñu man.
Ah, ménager.
Damaa mës a bëri mi-temps. 15 combats boo ko xoolee, 15 combats yi, 15 combats yi.
Waaw. Matul 10 minutes.
Ah, yaa ko wax. Mi-temps xaj na fa.
Mi-temps xaj ba 15 combats 10 minutes.
Non, c'est que boo gisee combat bi mu demee nii, dañ doon wax ne jëluma coup.
Waaw.
Ma xamee ne sax xale bi coup wàññiwu ko dara. Moo tax ma jël benn coup boobu rek.
Nga ñam boobu xëy laal sa R4.
Waaw. Waaw.
Léegi Franc ak Balla Gaye 2 am na ñu ko doon wax démb liiru jànde, waaye liiru de daa mel nii. Ah,
Xëy na dañoo yërëm Balla rek. Xajuma ci ñoom de.
kan?
Wallahi xajuma ci ñoom.
Non, as nag Balla mu wér moom du moroomu mbër.
Barki Seydina Muhammad xajuma ci ñoom.
Xajoo ci kan?
Xajuma ci kenn ci ñoom.
Non, man kay Balla Gaye laa wax.
Balla Gaye xajuma ci moom.
Ah, ménager Balla Gaye, waa Parcelle yabuñu ko de.
Ah.
Yéen waa Parcelle xam ngeen Balla Gaye bu baax.
Na ko jël.
Modou xam na.
Ma ne Bi mu préparé Ama, bi mu paree ci Ama, man moom laa bëggoon bëril.
Papa Sow xam na. Balla Gaye nga bëggoon.
Waaw. Comme aw ma ko tamit. Ñu jox ma Eumeu Sène mi ko daan ñaari yoon.
Nga daan ko.
Ah waaw, am nu ma def ak moom rek.
Mais instant bu la promoteur woowoon tey, bu la Aziz woowoon wala Makan wala Mansour ne la sa combat ak Balla Gaye 2, da ngay jël.
Waaw, waxal Mansour mu woo ma wala Makan woo ma wala Aziz woo ma.
Aziz bu la wooyee nga jël ba.
Seydina Ama man ñu reeree ko léegi. Du ma xaar sax réeli nga Ama.
Mbaadu li ko Siteu daan nii moo tax nga ñime ko? Ah, damay laaj rek.
Góoroo góor maa man. Déggoo li la nees wax.
Muy.
Góor guy takk ngemb fii moo la man. Moo la ëpp doole. Te dooley bëree.
Am di Moustapha.
Xam nga wax ji dañ koy wër-wërloo.
Waaw. Am di Moustapha de doo ko laal moom, ñeme woo ko.
Am di.
Ah, am di waaw.
Am di ñoom xam nañ Franc.
Ah, am di kay wax nga ko ñetti yoon, wax nga am di ñetti yoon.
Am di xam na koy Franc de.
Ah, Franc xam na am di di.
Fu mu ko xamee?
Ah, fu mu ko xamee?
Yow du ma ñoom te duñu man.
Am di laa wax de, le géant.
Waaye le géant lan? Man dama man ku ma fi gën góoroo góor maa ëpp doole nga ne ma ay géant. Man maa yéem nit ñi mais ñoom yéemuñu kenn. Ndax tàkkusaan bu ne.
Mais am di mi toccami Boy Niang.
Tàkkusaan bu ne am nañ ko fi ñu ne leen accam. Man maa naan way ñëwati na.
Waaw, sa bis ñëwagut de nga naan way ñëwati na.
Waaye ban bés?
Ragaloo bis.
Man dama ragal bés. Man sama combat boo ko chronomètre matul 10 minutes.
Mais nag
Nga may wax ay mi-temps ak ay am di.
Waaye am di moo daan Boy Niang, moo daan Tafa, moo daan kii bu Eumeu Sène.
Ma ne ñoom ñëpp maa leen mën. Boo leen rangale woon ci benn tàkkusaan, ñoom ñëpp ñu ngi may wax nii. Tàkkusaan. Tàkkusaan balaa timis ma jeexal leen.
Am di Ama Baldé, Boy Niang.
Balla Gaye ñëpp tàkkusaan ñu sifflé ko balaa timis ma jeexal leen.
Balaa timis nga daan leen ñoom ñëpp.
Seydina Muhammad.
As nag ñi ay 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 as ménager.
Waaw tamit yow Franc ngay wax.
Balaa timis.
Ñoom li ma lay wax nag ñoom li may wax nii barki alxuraan ñoom ñoo ma ko gën a xam.
Ñoom lu ñu xam.
Ñoo gën a xam ne ñoom ñëpp kum ci jàpp nga xool foo tëdd.
Siteu.
Waaye Siteu waaw.
Ah Ah, Siteu.
Si la bokk. Na ko jël.
Yalmin.
Na ko jël.
Ah, yalmin de daa ëpp grand doole.
Jàppale na ba sës. Jàppale na ba sës. Na jël.
Jàppale na.
Jàppale na Eumeu Sène ba sës. Na jël.
Ah, yow de xam nga Siteu.
Na jël rek, man xaw ma Siteu, xam ma lan laa xam.
Waaw.
Ku ñeme na ndodd jàkka jaa ngi nii.
Sa ngoon nga ak Siteu de, Max Mbargane nee na ba ngay ñibbi kontaanoo de.
Ma ne waxuma loolu de, dama ne waaye man xoolal, man maa am victoire, may roi des may naa ko Sens ñibbi wu ma, man may lan mooy ñibbi
Max daal nee na ba ngay ñibbi. Nee na ba ngay ñibbi sa kër kontaanoo te ñoom ba ñu ñibbi dañoo ree.
Len de laa lay xamal.
Muy la.
Muy Siteu woo, muy Balla Gaye yoo, muy keneen ak keneen.
Yow nag daa mel ni Balla Gaye nga gën a bëgg.
Ku ci ñëw baax na.
Parce que dama dégg nga naan Balla Gaye, daa mel ni daa am loo xam ci Balla Gaye, as.
Ma ne.
Waaw.
Man moom bëggoon naa bëri moom, wax dëgg yàlla.
Waaw.
Ba ma daanee Ama Baldé. Waaw.
Balla nga bëggoon.
Balla laa bëggoon moom. Bi ma daanee ba pare, man si plateau bi Balla laa laaj.
Ok.
Mais Eumeu Sène taxaw tamit boobu ñor. Mu doon baat ak tontu, ñu jël ko woon ko.
Kontaan naa ci yow, ménager.
Maa la gën a kontaan.
Ñu ñëwaat fi ci jàmm rek, peut-être ñu dem bay feete roi des arènes ñëw fi, peut-être ñuy feete empereur ñëw fi, yàllaa xam.
Yëpp dinañ ko féete ci kanam gi.
Ah.
Dafay jógegul, dañ koo miin, fii la dëkk.
Da ngeen koy waxtaan.
Titre bi roi des arènes fii la dëkk.
Mais empereur bi ñëwagul.
Empereur bi Aziz da ko créé te Aziz du làmb, du CNG fi, ñun roi des arènes lañ teg.
Ah, Aziz da ci làmb la bokk.
Ah waaw, ci làmb la bokk, mais trophée am la teg, da nga ko déggati. Empereur déggoo ko de. Roi des arènes nga ban mbër nga bëgg mu ne ban.
Siteu mooy empereur des arènes.
Waaw, déglu ma. Déglu ma wax la ban mbër nga dégg mu ne damaa bëgg bëri empereur. Dama lay laaj rek.
Xam.
Yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi yor micro. Roi des arènes laa bëgg bëri rek. Ada Fass bu waxee fii, Diop de wax fii, Sa Thiès wax fii, da ngaa dégg ne damaa bëgg bëri ak empereur. Empereur lu ñu fabriqué la.
Ayca.
Mais lu naturel li mooy roi des arènes, ku nekk moom ngay rêvé bëri la.
Ok.